Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nuyu nañu leen bu baax. Tey jii nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Médina, rue 33 angle 24, ci mbir yu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew. Benn waay bu wuyootu turu Souleymane la ñu fi rek daal di faat. Comme ñun waa Wassare ni ñu koy defee saa su nekk, bu ñu gisee mbir wala ñu dégg ko, li ñuy njëkk a def mooy ñu dem ci famille wam, daal di leen laaj mbir yi naka la demee ak waa ji lan la jote ak ki nga xamante ni tey moom moo ko faat. Ndax Souleymane moom moo jot na am soxna, jot na am doom, wala moom lan la doon liggéey ak ñaata at la am. Loolu lépp dañuy dem ba ci famille bi ginnaaw ba ñu leen jébalee li nga xamante ni moo di suñu njaal, waaye tamit ñu laaj leen histoire boobu lan moo ko sabab boo ñu faat ci ki nga xamante ni moo di Souleymane. Damay ànd ak sama caméraman bi rek ñu daal di dugg ci biir kër gi, gisee ak famille wu Souleymane wala ñi nga xamante ni ay jege ñaale lañ ci moom, wala ñi nga xam ne sax ñoo dëkk ci koñ bi, ñu jox ñu ay kàdduy seede, waaye ñu jox ñu tamit mbir yi, histoire yi naka la demee ba Souleymane moom mu daal di si ñàkk bakkanam. Comme Xalil, dañuy dugg si biir rek, ma daal di gisee ak famille wam, daal di leen tàllal micro, ñu wax ñu mbir yi naka la demee exactement. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo sànq, tey nag ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi fii woon Medina, ñëwoon ci famille ki nga xamante ni moo di Souleymane. Souleymane nag nekk koo xamante ne ni moom la ñu di faat bakkanam, waaye ginnaaw ba ñu egsee ci li nga xamante ni moo di famille wi ngir taataan fi ay xibaar, ngir tamit am ay leeral ci li nga xamante ni moo waral faat boobu, ñoom nag nee nañu mënuñu guñu àddu ci li nga xamante ni moo di mbir mi, ndax fi mu nekk ni autopsie bi génnagul, waaye famille wam, ki nga xamante ni moo di kilifa gi nga xam ne moo war a àddu ci mbir mi, moom nekku fi. Waaye ñun waa Wassare, comme ni ñu koy defee, lii moom moo gën, ndax ñun bëgguñu bind wala ñu wax loo xamante ni dara leeruñu ci. Loolu moo tax rek mbir bu amee dañuy fexe dem ci bërëb bi nga xamante ni foofu la amee. Bu ñu mënee taataan ay xibaar ci ñi nga xamante ni moo di famille wam tamit baax na, waaye comme famille bi nee nañu nangooguñu wala bëggaguñu sax àddu ci mbir yooyu, l'essentiel que daal lu ñu wax mooy seen ñi nga xamante ni jot naa leen a ceqal ak ñoom tuuti waxtaan. Ñoom nee nañu Souleymane moomu nit ku baax la woon, nit koo xamante ni ku jullite, koo xamante ni buy wax ak yow sax day sëgg di waxtaan ak yow, waaye koo xamante ne ni tamit ku gëm Yàlla. Moo tax ñoom famille wam fi mu nekk nii, ñoom nee nañu gëm nañu li nga xamante ni moo di ndogalu Yàlla, ndogal bi nga xamante ni Yàlla moo leen ko teg. Waaye sax fi mu nekk nii, comme bu jaaree sax si ay loxoy nit, dañu comme ñoom dañu koy sante Yàlla. Ñoom famille Souleymane nekk ñoo xamante ni ñu gëm Yàlla lañ. Ginnaaw waxtaan bi nga xam ne jot naa ko sekkal tuuti ci ay ñi nga xamante ni moo di ay rakkam yu jigéen, waaye nag dañu fiy ñëwaat rek comme ça kilifa gi bu ñëwee ñu mën a taataan ay xibaar ci mbir yi rek, naka la demee ak histoire bi naka la amee, ban heure la am ak lan la ñu jotee ba mu faat xale bu góor boobu di Souleymane. Tombé juste autopsie bi génn, ñun waa Wassare dinañ fi dellusiwaat incha Allah ngir mën.